Jërë ngeen jëfati, bokk jullit yi. Vidéo bu gàtt laay def ngir leeralaat ñiy wax. Dégg naa leen, jërë ngeen jëf. Dolli leen nag, bu leen bàyyi, parce que Mame Mor lii moo koy dundal. Man dama ne bu ngeen naree wax benn sëtu Sëñ Tuubaa dara, wala kenn koo xam ne kilifa la ci yoon wi, wax leen ma ko, man ma engagé wu ko, parce que man mësu kenn mësta dégg ma génn kaas ne liñ ma wax tam leen ma dëmm, jiiñ leen ma sàcc, jiiñ leen ma njaaloo, jiiñ leen ma lépp. Waaye man ku fi ñëw xam ne man R+3 laa yëkkati, liggéey ko nag, ñaq ko, ñaq ko, barke Sëñ Tuubaa, ñaq. Tàmbali naa leneen ak feneen ak feneen. Waaye bu leen bàyyi, boo leen bàyyee internet bi day wéet, ndax Mame Mor Mbaye mooy dundal internet bi jamono jii ñu ne. Mais dafa am nag loo xam ne maa ngi leen koy wax, yéen ñooñu di wax nag, nawloowuma leen de. Gis naa ñëpp, mais barke Sëñ Tuubaa defuma leen nawle. Ku ma ci bëgg a doon amut. Kanam yi ma gis darajey Cheikh Ahmadou Bamba, bëgguma cee doon kenn. Waaw, samay doom sax bëgguñoo doon yéen. Waaye da ngeen a wax, dafa wax wax boo xam ne moom dafa ñaaw. Maa ngi dégg mu naan làmmiñu daaru, moom du làmmiñu Daaru Muxti, déedéet. Daaru ga ma xam ci jom, ci ngor, moom du làmmiñ wa, déedéet. Kàddu Daaru Muxti kenn ko yor, mi ko sell, ku baax. Xëy na nag slogan la boo indi, waaye moom moo yoroo làmmiñ woowu. Mais da nga wax wax boo xam ne nii dafa doy waar. Da nga ne dañoo jënd poste Mbàkke yu dafa jënd poste bii nga xam ne mooy poste représentant. Yow waxoo Mbàkke yu, loolu mooy yoonu murit dañuy jaay poste nga bëgg a wax. Ah, yoon wi, yoonu murit, yaakaar naa bu nit indi woon budget àddina bépp mënu fee am poste. Sëñ Tuubaa doxewut xaalis. Te wax nga wax bu ñaaw, wax nga wax bu rafetul. Ndax man de dem naa Angleterre, gis naa représentant ya fa nekk, daayira bu ne am na ku fa nekk, nekkal fa Sëñ Tuubaa. Ma dem Gabon naka noonu, dem France naka noonu, dem ci àddina bi yëpp. Fii ci caaro yi gii ma nekk ak Pikine, am na ko fi représenté Sëñ Tuubaa. Ban poste la ñuy jaay ak kan moo koy jaay? Loolu génn leeralal nu ko. Ban poste la ñuy jaay ak kan moo koy jaay? Génn leeralal nu ko. Yoonu murit, Sëriñ Tuubaa, àddinaa ngi toll ni moom ci moom ni dënji mbaatee yu teeñ. Boroom ay tëndal xàmmeewu leen ak boroomi teeñ. Li lee tax mu daa tuubloo dammeel ak màqaaki teeñ. Ku mel nii ku am leeg moom na la wóor ne yaa ko tooñ. Sëñ Tuubaa du tooñ ndaw, du merloo mag, mënut gant lay dëkkam, amul xaar ma Yàlla ak nit, du xas nit ci waa këram, deful xejj buy jël zaayiram sànge baatinam, xañut nit mbiram biiram, xañut nit mbiram kawam. Sëñ Tuubaa lan moo rëy ci moom ba muy jaay poste? Li nga wax nii dafa ñaaw, wannaat ko. Boo moytuwul lu bon dana la ci dal. Barke borom Tuubaa, baat bii nga wax dafa touché, dafa touché. Te ku yaakaar yoonu murit war na laa touché. Te man nag sama yoon ci ni réew di doxe doo dégg ma wax ci, waaye képp ku laal yoon wi ak koo doon ak foo ko doonee, attaqué naa la guerre boo xamante ne dootul deñ ba yowmal xiyam. Continuer leen nag ngeen di wax ci man, parce que wax ji daf may dundal. Maa ngi seetaan lépp, di bég, di ree, teg samay mis yi, taal sama clim, di sant Serigne Touba. Dafay riir moo tax ma fay ko, ndax ñaq wi xaw ma kii ak sport bi ma jóge. Waaye na ngeen dal te xam ni yéen mënu leen dara ci yoonu murit wi. Yoonu murit, ginnaaw tubaab yee fi nekkoon di ko xeex te mënuñ ci dara, asama ak yéen. Defaat leen, jël leen samay photo, maa ngeeg yu may exporté, maa ngeeg yeneen ak yeneen. Waaye nag du ngeen fi teg mukk loo xamante ne sama njaboot danaan doo. Photo yi ngeen di exporté yépp mën naa koo jëlaat, defaat ko fii ay glandir, takk ko sama nekk, bañu ma ko ko gis. Waaw, man murit laa bu gëm Sëñ Tuubaa di ko liggéeyal. Mu dimbali ma nag ma feeña jamono fii ci Caaroy Gaar. Mënoon a doon lu ne, Sëriñ Tuubaa def ma ni ma def. Ma mënoon a doon lu ne, man mënoon naa doon lu ne, parce que fi ma yaroo dafa doon environnement bu doyoon waar. Guddi sax nit sañu fi woon a jaar. Man ci tirailleurs yi laa juddoo. Gis nga, bu leen neexee ngeen ñëw pour ngeen am photo naturelle. Man ci camp bi sama wet nga xam ne fii la président Diomaye doon inauguré les tirailleurs sénégalais, man fii laa juddoo. Man je suis un tirailleur, man du ma ragal, je suis pas peur. Te ñi may wax xam nañ ko. Ñëwal sama koñ nga def micro trottoir. Yéen ñiy wax xamu leen Mame Mor, xamu leen ma, barke Sëñ Tuubaa, xamu leen ma, xamu leen ma. Benn waay laa bu bëgg a baax rek, ne naa xemmem yoonu murit di ci liggéeyal Serigne Touba. Mais man duma sax ku baax. Waaw, duma ko baax, damaa fas yéene ànd ak ñu baax rek, yaakaar Serigne Touba, gëm ko, di ko liggéeyal ak désintéressement.
Waaye man maa ni Mbàkke yu fay du seen moroomam baay. Lim fi def kenn mënu ko ci yi seeni baay, seen askan wépp mënuñu ko. Lii man Maam Mor maa ko wax, je veux le dire et dinaa ko waxaat, dinaa ko waxaat.